Sëriñ bi la ah kii soxla boo ko jëlee kër gi mën naa dellu ginnaaw wala kii def loolu day am que souvent loolu duñ ko lu ñuy ragal lay wax lay doon que pourtant yooyu boo ko que nekkul loo xam du dara. Bu yàgg sax da nga naan jékki-jékki ñu naan boo amee sa doom buy raam sax day delloo kër gi ginnaaw. Loolu ay xalaat loo xam dafa amoon. Léegi nag yooyu moo fa war a jóg ba ñëkki tey war a créer société. Que maa la xamal dara de, société boo mën di dem, boo fa recruter handicapé, recruter valide, la nga bëgg sa handicapé ba moom ngay gën a am sa valide ba. Li tax handicapé bi gis bu xësee ba toog place am di liggéey, amul jotu ni maa ngi doxantu ji, pause day jot sax mu toog biram toog fa lay posé, parce que amul jot temps bu muy dem di doxantu société bi, di wër bureau sàngam wala bureau sàngam di wax, amul temps boobu. Loolu moom handicapé rek la ko Yàlla may.
Balaa sax ñuy xuus ci li nga xam ne mooy insertion professionnelle bi, maanaa tàbbi ci bërëbu liggéeykaay yi, Jibi moom liggéeykat la di dund ak laago, muy xamle ni sax nit ñi di waajur yi am nañ wàll bu am solo ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi seenub njaboot di jànkonteel.
Da ngay nekk waaye laago si gox boo xam ne si da ngay fekk say waajur amuñu doole, nga dëkk banlieue d'abord, parce que ñun banlieue nañ dëkk. Wax na ñoo xam ne si amaana aussi tamit dëkk àll kaw ga, man na sax kaw ga dañ jógee, nga nekk fenn école ba ngay jàngee ak sa kër day sori, ba handicapé yu bëri loolu moo tax seen jàng dañ ko far, dañ koy arrêté bi. Loolu yu bëri da leen di dal. Aussi tamit da ngay nekk handicapé, souvent am na yërmande ju say waajur am si yow, day gën a yokk sa handicap, ba tax na aussi yow dootoo dem école, ndax bu la sa waajur yërëmee rek ndax sama doom bu demee fii dañ koy xool wala demee lii rek, bu yàggee dootoo jàng wala bu yàggee dootoo kii. Ñun Yàlla def na nag aussi tamit loolu am nañ fu jot a jaar. Yaa war a dimbali sa yaay, nga ñëw fekk foo xam ne aussi tamit noonu la demee. Waaye aussi bu la Yàlla dimbalee tuuti, comme li ñaan boo yaakaarul rek, Yàlla def na aussi tamit noonu ngay mën a defee nekk di lijjanti ba Yàlla def la nga am xëy.
Ngor si Thiaré judduwaale li nga xam ni mooy laago, dellu si ci ni mu koy dundee boobaak léegi.
J'ai pas été pistonné par qui que ce soit. J'ai adressé une demande. J'ai été convoqué, ñu convoqué ma, ma ñëw, mu defal ma entretien et comme ça j'ai commencé étant receveur. Comme tout le monde, même pour man, bon, pour man même bu ñu fekkoon sax une personne valide lañ oo foofu noonu, bon, il va se faire quelques soucis, dina xalaat est-ce que dinañ ko jël wala duñ ko jël. Ça c'est normal en tant qu'être humain. Di nga xalaat ne bon, si ta demande va être acceptée ou bien cet entretien tu vas le réussir. Mais heureusement, quand j'ai fait l'entretien, bon, gisuma si benn discrimination. Franchement, ça s'est bien passé. Je retourné à la maison, quelque temps après, ils m'ont appelé, dama nga ñëw commencer sa formation, tu as été recruté.
Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu way laago yile, ñu xamle ni ñoom ci seen wàllu bopp nangu nañu ndogal ñi ci jot am liggéey, lenn rekk lañuy soofantal mu di ñàkk jumtukaay yu mucc ayib yi ñuy dund ci lu làmboowul ak seenub melokaan.
Le seul problème auquel on est confronté réellement, ce sont les infrastructures. Voilà, les infrastructures ne sont pas adaptées. Tant que defuñu audit physique et ergonomique des locaux, on aura toujours des problèmes. Nous serons toujours confrontés à des problèmes. La chose la plus simple, je vais la citer, elle est là devant moi. Elle m'a dit la dernière fois, parfois damay ñëw liggéey, j'ai du mal pour naan ndox. Mënuma naan ndox parce que fu ma war a demee def sama besoin naturel, c'est pas adapté pour man. Alors que c'est un être humain comme tout le monde. C'est la chose, c'est le minimum dans les gares pour mu mën a dem ay besoin am. Mënul naan ndox alors qu'elle est en service parce que mënul dem. Voilà, elle est là devant moi. Ça fait ça, voilà, c'est compliqué, madame. C'est le minimum.
Kenn matul mooy tontu bi kile di Moustapha Addu ba ñu ko tàllalee suñu micro, moom itam muy joxe gis-gisam ci mbirum insertion professionnelle bu waay laago yi.
Gis naa handicap yoo xamante ne ay tailleur lan, dañuy ñëw, comprendre nga, ñooñu boo leen kooku boo ko romboon tey bëgg ko sarax, dana la wax musiba, parce que yow mi am, yow mi Yàlla may nga mat lépp te kenn matul sax. Li ngay dox lijjanti, moom mu ngi koy lijjanti, mu ngi yor portable am, mu ngi def vente en ligne am, comprendre nga, mu ngi def dimbali ay waajuram. Mais dañ war a bàyyi bu ñu gisee nit kii rek xam ne ah, kii kat handicap la, fee mooy place am. Non, non, man d'accord ma ci loolu, comprendre nga. Handicapé yi nañ leen jàppale. Damay delloo si waat ci li Wally Seck defoon Grand Théâtre, delloo leen njukkal, comprendre nga. Da ngay gis, bon, yow yaa am yërmande, yaa am yërmande gaa, mais yow li ngay def moom da koy def. Fecc bi ngay def da koy day fecc, day bégal xolam.
Comprendre nga? Donc ñun société bi ñoo war a dimbali handicapé yi. Ñun ñoo leen war a delloosi, boole leen suñu biir, uuf leen, yiir leen, wan leen ni affaire bi kat yéen ci ngeen bokk. Mais boo leen beddee rek, jàpp ne foo ko gisee rek dafa war a dem yelwaani ji, wala bon, boo ko gisee da nga ko war a sarax dem si. Non, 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 man d'accord ma ci loolu quoi.
Yatma Fall di njiitu kuréel bi ëmb lu jëm ci jàppale waay laago yi, muy dellu si ci taxawaayu askan wi ci ñile seen cër matul.
Bi ñu defee diagnostic, jàngat jafe-jafe yi nga xam ne way laago yi am nañ ko ci réew mi, bokk na ci jafe-jafe yi ñu gisoon mooy difficulté d'accès à l'emploi et à l'insertion pour way laago yi. Loolu moo taxoon ci loi d'orientation sociale ñu bind ne su recrutement waree am ci fonction publique, nañu fexe ba handicapé yi am quota 15 %, ñu dugal leen. Loolu loi bi waxaat tamit ne nañu am benn fonds d'appui aux personnes handicapées, nga xam ne dinañ mën a encadrer ñenn ñi, surtout ñu nekkoon ci mbedd mi di yalwaan ak yooyu, dafa leen ay formation yu gàtt, mën leen a financer ay activités génératrices de revenus. Bu ko defee ñu mën a liggéey, retrouver waat seen dignité. Faw nag société Sénégal changer gis-gis ci handicap, ndax loolu mooy sunu hashtag ren, soppi gis-gis. Foog ñu soppi gis-gis bi ñu am ci laago. Mais soppi gis-gis boobu, société bi ñëpp la nag. Moo tax étude bi seet na d'abord way laago yi seen bopp, nan la ñu gisee seen bopp, famille yi ñuy jógee, famille yooyu nan lañ leen gisee, état bi ak institutionnel yi ban gis-gis la ñu am ci laago, yeneen acteurs communautaires yi ban gis-gis la ñu am ci laago. Parce que kenn ku ci nekk boo faussé gis-gis bi nga war a am rek, taxawaay bi war a nekk sa taxawaay doo ko taxaw. Bu fekkee état bi amul perception bu baax bi, état bi du mën a def ay politique yu efficace pour jël en compte way laago yi. Famille yi aussi, bu fekkee amuñu gis-gis bi ñu war a am ci handicap, nañu war a taxawee ci wetu seen doom bu handicapé duñ ko taxawee. Mais même handicapé bi ci boppam, bu fekkee amul perception bu baax ci boppam ak ci handicap, ni mu war a taxawee moom du taxawee noonu. Loolu moo tax ñu fas yéene résultat étude boobu def li ñuy wax ci tubaab déconstruction, dindi xalaat yépp négatif yi nga xam ni ñu foog ne handicapé mënoo dara, dañ laa war a yërëm wala dañ laa war a dimbali, boo nekkee handicapé da nga war a yalwaani, wala boo nekkee jigéen sax ndeysaan am doom, Yàlla def mu am malformation wala mu judd ak laago, ñuy wax jigéen ji lu nekk. Yooyu yëpp ay discours la yoo xam ne tekkiwul dara, ay courage loo xam ne teguwul fenn. Li am mooy Yàlla moo bind nit ñi wuutale leen, comme ni ma ko waxee sànq, bind ñoo xam ne aussi dañ am laago, waaye am laago terewul citoyen nga, terewul ci société bi nga bokk, te lu ñuy def dañ la ci war a boole.
Ñu bari ci askan wi jàppee waay laago yi te maanaam yemale ñépp ci bu ñuy wut liggéey, ndax seen kàddu gu mujj moo di nit ñépp a yam, te képp ku ci dem ba pare sa jàng war nga mën a intégrer société yi comme ñi amul laago nañu koy mënee. Ñuy yokkaat rekk ndi mbir mi warul am benn xàjj ak seen.
Ñu ngi ñaan état wu Sénégal, décret d'application loi d'orientation sociale bi, ñu mën ko signer. Bu ko defee nga xamante ne côté bi nga xamante ne dañ fay wax article 5 de la loi d'orientation, mu ngi wax formation professionnelle et emploi. Kon donc bu boobaa dinañ mën a am ay personnes handicapées yoo xamante ne dinañ dugg ci fonction publique, dinañ liggéey, fekk loi bi moo leen ko may, parce que loi moo ñu protéger.